Ñoo ngi teew fii ci kanam sang bu tedd bi di Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké. Xam ngeen ni Cheikh Sidil Mokhtar ma fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu toogee di Serigne Touba, dafa jël lenn ci bopp yi, kenn ku ci nekk mu am lu mu la féeteleel. Moom sang bi nag di Serigne Mame Mor, moom la Serigne bi doxale digganteem ak taalibe yi Serigne Touba yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, muy cinq continents yi fu ñu fi mën di nekk, moo xam Afrique la, moo xam Europe la, moo xam Asie la, moo xam Australie la, moo xam Amérique la. Serigne Mame Mor mooy seen buntu bi ñuy jaar ngir xalif général des Mourides. Tey ji nag Serigne bi am déclaration boo xamante ni bii war na koo yëkkati, ba loolu moo tax nu teew ci kanamam. Kon dañuy jébbal kàddu gi Serigne Mame Mor Mbacké bu Cheikh Mourtada Mbacké, kon ñu teewlu.
Rahim. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jottali leen nuyoo sëñ Tuuba, sëñ Cheikh Sidi Maxtaar ak ñaanam, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu génn, di weeru Ramadan, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul nu ko, te lépp lu ci weesu ci ay rëq-rëq, Yàlla sunu borom jéggal nu ko. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, mboolem ab jullit. Di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci bitti, di leen jottali cantuk sëriñ bi. Ñu ngi koy tàmbalee ci nag Amérique bi nga xam ne fi la ñu mujjoon a dem ngir bis yi nga xam ne mooy bisu Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne mooy le 28 juillet, ak yeneen bis yi nga xam ne moo am ca Los Angeles ak yeneen dëkk ya. Sëñ bi, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, ñu ngi leen di jottali cant bi. Ñun tam ñu ngi leen di sant ci taxawaay yu rafet yi, muy li ko tàmbalee ci New York ak ci Los Angeles ci bis ba le 23, ba ci Washington ak dëkk Baltimore ak Philadelphie ak North Carolina ak Atlanta ak mboolem dëkk yi nga xam ne dem nañ fa ak yi nga xam ne demuñu fa sax, te ñu ñëm ñëpp ñu ànd ñëw màggal na doon bis sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo am le 28 juillet, di bisu lislaam. Ñi ngi ci gërëmin mboolem ñi nga xam ne ñooy troq yi, ndax amul kenn koo xam ne génn nga ci sa bopp, mooy tere kër kilifa diine yépp, kenn koo xam ne teewoo fa tamit sa njaboot teew na fa, ànd ak bis yooyu, ànd ak ñun ca bis yi, ñu xam ne bisu lislaam la, ñoom itam ñu xamal ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi leen di gën a sant ci loolu. Ci loolu itamit ñu ngi koy yëgalaale seen kilifa yi nekk fii, nga xam ne ku fa ñëwul sa njaboot ga fa ne taxaw nañ taxawaay yu rafet yoo xam ne xàmmee wuñ fa woon kii fii la bokk wala kii la fa bokk. Loolu nag dafa wane woon ne wu li taxoon mag ñi jóg mooy lu jëmale loo xam ne dafay rafetal islaam, loo xam ne dafay tax jullit yi nekk benn, loo xam ne dafa leen di jëmale ci yoon wu jub. Ndax li may wax rek, ñoom ñëkkante wuñu woon ay nit, giiroo woon ay nit, dañoo bëggoon nit ñi ànd, ñu jubal leen ba ñu mën a am aw yiw fii ci àdduna, fële ci àllaaxira yi ñu am ko fa. Loolu moo leen boole woon ak nit ñi. Kon ñu ngi sant leen ñoom ñëpp. Ma dellusiwaat ci Amérique bi tamit, ñoom itam ñu beral leen mooy ñu ngi leen di sant, ndax ñoom tamit ndigal li nga xam ne jot nañ ko ci Sëriñ Tuubaa mi, mboolem jamono ya nga xam ne wéy na yëpp, muy ña nga xam ne ñëpp ñoo fi jiitu, muy ba fi sëñ Murtada jógee, sëñ Saliou ñu jot ci ndigalam, ba ci sëñ Baara, ba ci sëñ bu tedd bi nga xam ne moo wax moom itam ne lépp lu jëm ci bitti nañ ko yor, waaye lépp saa bu ñu fa ñëwee, waxtu bu ñëwee rek dafay gën a yokk. Loolu nag pas-pas la, te loolu itam lim ñu dolli rek daf ñoo xamal ne nit ñi sëñ Tuubaa rek leen ñor. Gisewuñ ne nun dañoo dañ dara dara lañ ci, waaye dañoo gis ne sëñ Tuubaa rek la ñuy xool, ba tax na la ñuy def waxtu wu ne day gën a jëm kanam. Kon nag loolu itam seede la joo xam ne ñun dañ koy seede ci képp ku xam ne jullit la, seedeel ko itam sunu kilifa gii nga xam ne moo fi nekk, ñu xam ne loolu mooy seen doxin. Ndaxte saa bu ñu ñëwee rek daanaka seen lépp dañ koy bàyyi ànd ak ñun ci bis yooyu, def ko defin war rafet. Seen coono ñu ngi leen ci sant, di leen ci ndokkeel.
Ba tey ñu boole ci itam Canada, dem nañ fa moom itamit, boole nañ ko ci at mi, at ñaari at wala at yi paase weesu, muy Montréal. Ñi ngi sant bu baax sëñ Babacar Diouf ma nga xam ne moo jiite daayira ba nga xam ne mooy daayira sëñ Touba ba fa nekk. Moom itamit ay xale lañ yoo xam ne bariwuñu, te ña fa bëpp ay étudiants lañu ñoo xam ne xëy na mënoon nañ ne noo ngi ci yeneen liggéey, wala sax seen jot du leen ko may, wala sax ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy calcul, ndax la ñuy jàng ñëpp dañoo defe ne jàngu àdduna ak ay àngu leneen dafa am, waaye jàng ci boppam rek boo ko defee pour xam loolu dafa war. Waaye nag dafi loo xam ne tamit mbirum jàngum diine yi dafa war ku ne. Moo tax ñaare dañuy wax ne toujours bu fekkente ne sam njàng da nga ko yemale ci àdduna kese, bu wutul rek calcul dana ci bari bu la Yàlla dimbaliwul. Kon nag ñoom bu fekkente ne dañoo ay xale lañu, xëy na jàngal nañ leen diine ñu gëm ko, waaye la leen fa yóbbu it muy jàng seen wàllu àdduna, waaye yàqalu leen ci seen wàllu diine dara, ba ñoom bokk ñoom ñi nga xam ne la ñu jàng ko su néew ci àdduna defe nañ ne calcul rek la laaj, ñoom bokk ñoom ñooñu. Kon ñu ngi gërëm sëñ Babacar Diouf. La ca des it mooy li nga xam ne lépp mooy la ñu daan wax ak li ñu amoon ndigal. Ñuy xam ne li sëñ introduction bi sëñ Mbaye Guèye def moom noonu rek la, mooy ñun ndigal la ñu am ci liggéey bi. Waaye nag li may wax rek toujours la, mooy du ak pal, aw sas la. Sas la, sas nag liggéey la laaj. Liggéey boobu nag da wax naa ci fu bari ne ñun amuñu ci luñ cay def, ndax liggéey bi ñi koy def mooy yéen taalibe yi ne ci biti, ndaxte biti bi neexul, metti na ci ay jafe-jafe. Yéen a ngi ci ay barab yoo xam ne seen wàllu diine xëy na bokku leen ko fa ngeen ne, seen wàllu culture bokku leen ko ak aada yi, lu bari wóote ngeen ko ak ñoom. Kon su Yàlla defee lislaam it di loo ngeen nekk ay jullit, lislaam it di loo xam ne fu ne ña ngi ko fay jam ci wàllu la tax ñu di ko jam mooy ñu ëpp ñu fu ñu ko jame rek ña ko wone ñoo ko wone woneen woo xam ne dañuy defe ne loola mooy lislaam, te fekk booba ñooña ñoo def la ñuy def. Kon mu mel ne loolu yéen bokk leen ca ña nga xam ne tax ngeen ñu defe ne lislaam lu ñaaw la, lislaam def ko lu ñaaw la. Loolu li muy firndeel rek mooy xame nañ ci ne ci bis yi ñuy am Amérique di ko def, di def ay marche, di ko fa def Canada, di ko def ci dëkk yu bare. Loolu lépp ña fa ne amoon nañ gis-gis boo xam ne rafetul ci lislaam buñ gisoon, waaye yéen ngeen fexe ba won ko woneen woo xam ne xam nañ ne kon yëf yi ci nit ki la nekk, waaye nekkul ci diine bi. Loola nag kon yéen a jëf-jëf ci. Kon ñun suñu nee dem leen ci yéen, ànd boole noog yéen, dafa mel ne day niru, dafa mel ne kon aw sas la. Aw sas wi itam comme yéen a ko bay, ñun liñ ci am solo rek mooy di xool li ma wax, li may faral di wax rek ne ñun liñ mën a am mooy seede. Bu ñëwee daal danañ taxaw ci tool bi, yéen ay liggéey, yéen a yor seen jumtuwaay, ñun taxaw rek lañ ci am di xool. Waaye nag lu ñu ñàkk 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 apporter dara, war maanaam def bu ànd ci dara it ci liggéey boobu, war nañoo mën bokk bu ñu seenee ëkk wala loo xam ne lu am aw xur la, wala loo xam ne am paxafa ne, sañ nañu ne kat bala ngeen a egg fii bàyyi leen xel fee ngeen jëm. Bu dee ëkk ñu ne leen bu ngeen yoroon jaas, bu ngeen yoroon aw gopp rek, yor leen jaas wala yor leen xepp, ndax foofu la fa laaj ngànnaay lu diis loo ko daggee. Bu dee foo xam ne am paxa fa nekk it, ñu ne leen bu ngeen fa àggee mën ngeen ko wër, ndax pax la moo xam ne xëy na mën naa am fiir lay niru, bu ngeen fa àggee mën ngeen ko bañ a gis ba daanu ci biir. Loolu la ñu saq ak yéen, waaye amuñu luñ ci def, li ci des lépp yéen a ko def. Kon dafa mel ne yéen a nekkal sëñ Tuubaa ci biti, yéen a ko nekkal ci lislaam. Loolu nag sas la, niñ leen sas la, waaye yéen a ngi bay. Nun nag lañ ci am mooy di xool rek ak di seede. Kon nag luñ ci ñàkk-ñàkk mën a def dara nag, war nañ nag bu ñu gisee mpax ne lii mpax la, bu ñu gisee ëkk tamit ne leen lii ak ëkk la, waajal leen ko. Loolu moo ñu tax a dugal ci ñun. Mosu ñoo wax lenn wala ñu def lenn lu dul ndigal lu génn ci ndigal ki ko fi def mooy ki yor baatu sëñ Tuubaa bi, muy sëñ Seex Seydi Maxtaar. Amuñu benn lenn lu ñuy def, mosuñoo weesu boobu cadre te duñ ko weesu tamit, ndax ñun loolu lañ xam. Te loolu it du léegi, yàgg nañ ko wax, yàgg nañoo wax ne ñun am kilifa moo ñu gënal doon ko, ndax xam nañ lan mooy responsabilité kilifteef. Kon yaakaar naa ne bëgg ko moom Duñu bokk ci, duñ ko def, ndax responsabilité moom ku ko bëgg mën naa am na nga ko war a saytoo, doo ko ne saytoo. Bu ko Yàlla def nag teg la ko, bu boobaa dana la dimbale ba nga mën ko saytoo sa bopp. Loolu moo tax nag biñ ñëwee Canada, ginnaaw biñ dellusee fii nag, dafa am lu ñu fi dab, mooy dañoo gis dañu fi fay yónnee ay lettre. Lettre bi ñi ko defar dañoo, li ci gën a doy waar mooy dañoo bind ci suuf entreprise ak société ne ñoom nga war a contacter. La ca deset mooy am na ci ñu ko sos ñoo xam ne ay chef d'orchestre la ñu woon, nga xam ne dañu daan musique ñu demee noonu. Ñoo bind ci lettre ba wane na sëñ bi moo leen jox ndigal. Sëñ ma daal di jël lettre bi. Lettre bi mi ngi nii, xëy na jàng bi du ko jar, waaye mi ngi nii. Ñu fekk bindoon nañ lettre, sëñ bind leen lettre di leen sant ci lañ fa indi ci addiya. Xam naa du ëpp ay 700 wala 800, wax ji sax xëy na loolu jaru ko, ndax ku nekk la nga am ngay joxe. Waaye nag lettre bañ tofal ci ginnaaw mooy bii ci ndigalu sëñ bi lañ wax ne moom la, te sëñ bi dem naa ci yóbbu lettre bi, mu ne moom waxul digalu leen loolu, ndax lam ciy wax wax nañu ko. Lu ñuy def ci biti ñun nañ ko wax, ndax ñun tamit def naa ne bañuñu lenn, lépp lu jëm ci luy yokk yoon wi wala lu koy rafetal amuñu ci wax, ñemewuñ ko, ndax amuñu ci luñ ci def. Waaye ndigal li nag bu ñu sàmmloo nag xool loolu, kon lépp lu ñu gis loo xam ne xamuñu ko, bu ñu ko gisee nag ku mu neex nag nga ne am nga sëy fi bopp. Waaye nag bu xasee dugg ci ndigalu sëñ bi wala mu dugg ci mbirum sëñ Touba moom mënul ci noppi, ndax am na loo xam ne dafa neruwul, dafa yenuwul maanaa. Ndax bu fekkente ne sëñ Touba dafa liggéey liggéeyam, liggéeyal ko boroomam, am ngërëmam. Te ngeen dee dégg sëñ Abdou Lahat ma di ko faral di wax la mu daan wax rek ne ba muy liggéey kenn nekkul woon ci ginnaawam sax naa ko amin. Kooku kon moo liggéeyal, liggéeyal boobu Yàlla la liggéeyal, Yàlla it fay ko nag, Yàlla boobu fay ko, mu wëlbatiku ànd ak nit ñi ngir bëgg liggéey boobee ko Yàlla fay, mu kenn ku ci nekk man caa jariñu. Mu am ay nitam yoo xam ne moo leen yar, ñii di ak njabootam, ñi ci des mu yar leen, mooy ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, muy seex yi nga xam ne moo leen yaral boppam, ñu topp ko ngir Yàlla, mu def ci ñoom la muy def. La ci des mu bind ko it ba fi wone, nga xam ne lii ci charia la jëm, li ci des ci jikko, li ci des ci ay orientation la ci nit ki ni muy war a doxe, li ci des mu jëmee ko ci yontam bi nga xam ne mooy Xaadima Rasuul bi mu tudde boppam, nga xam ne mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu ñaan ay ñaan yoo xam ne dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak yu bari yoo xam ne dafa làmboo ci biir xasida yi. Kon defe naa ne képp koo xam ne yaa nga cee dugg, yaatal na ñëpp, ndax dafa bëgg rek ku jariñu ci àddina ak àllaaxira. Kon amul comme ci xatal, waaye nag mbir mu nit am na bunt nag, ndax ñi nga xam ne moo leen def loolu, ñi mu yar jaboote leen, bokkuñu ak ki nga xam ne daf cee dugg rek. Ndax dañoo war a génne xalaatu mbir mi yëfi Yàlla la, yëfi Yàlla la, wante nañ ci génne mbir mi ku dugg ba jaar ci ba am ci dara ci ñi nga xam ne matériel moo leen yitteel rek, dañu daal def ne yëfi ab giiroo la wala yëfi mbumbaay la moo xam ne ku gën a am pexe wala nga gën a lal sa pexe rek, defe nga ne looloo la ci may. Waaye loolu ñu ku am xel dëgg dëgg wala nga am xam-xam doo ko mën a def, ndax mbir mu ne it boo ci dugg ak loo ci defar nga ko analyser bu baax. Bu dee ki nga xam ne moom calcul lay def ci mbir, kooku fi lañ ko fekk. Diine moom am na ñoo xam ne loolu leen ci dugal. Waaye bu fekkee yow àdduna nga jàng, da nga war di jege ñi xam diine ak ñi nga xam ne ci lañ leen yar itam ñu gëm ko. Bu ko defee ngay jege ak ñoom ñu di la wax. Waaye lu yëfi jax bu demee ba nga xam ne léegi kenn ku ne foo nekk ci sa roq nga yore sa orchestre. Am na ñoo xam ne orchestre lañu yor, am na ñoo xam ne ay guitariste sax lañu woon ci Sorano. Suñu toogee ba nga xam ne léegi ñooñu ñëpp, wala ñoo xam ne xëy na jàng nañu tuuti, moo xam jàng ma nag du doon ci diine, ndax ñi nga xam ne am nañ thaqaafa garbiya li ma koy waxee, nga xam ne jàpp nañ ne xëy na culture occidentale lañu cultivé, ñooñu kenn yëf yi kenn xatalu ko. Waaye nañu topp ci ñi xam diine, ñu xamal leen li ko yëf yi te ko tax a jóg. Waaye bu fekkente ne yow da nga am sa diplôme sciences éco, wala nga am ko ci histoire, wala nga am ko ci langue boo xam ne xëy na bu fekkonte ne da ngaa ber sa entreprise wala ngay liggéey wala ñu jël la salaire base, xëy na du jege sax 200 000 francs wala du ko ëpp. Bu fekkente ne ñëw nga ci sa kër Sëñ Touba, ne maa nga ca biir, jël Sëñ Touba teg ci sa kanam ne ñëw leen maa ngi nii ci lii, Nit ñi fekk la yow nga daal di koy bëgg a def matériel, nga daal di woote fa saasa, nga xam ne mënoon ngay liggéey weer doo am 40 000, nga xëy benn weer nga mën ci am ay millions, yëfee yomb. Nga defee ne ña koy def ak ña la koy jox ay dof lañu, wala sa xalaat la, wala sa xel la. Loolu nit ku am xel wala nit ku am xam-xam du ko def. Muy loolu muy benn mbir. Mu mel ne kon ñooñu nga xam ne ñoo nekk foofa, ñun dañoo wax ne affaire kuréel yi nañu ko bàyyi, waxuñu affaire njàngum xasida. Kuréel baat bi baatu wolof la, waaye xam ngeen ne mbir da nga jël tur la ma waroon a continuer ba la ma waroon a firi nga jël dugal ca leneen. Loolu xam ngeen ne am na. Moo tax ba ñuy wax ku ne xam na ni daayira yi nga xam ne mooy daayira Sëñ Tuubaa yi, fépp fu daayira Sëñ Tuubaa am, amoon na ay kuréel ya fa nekk di jàng seen xasida, di jàng seen diine, di jàng seen alxuraan. Loolu kenn waxu ci dara, ndax loolu ku ne xam na ne kenn ku ci ak looy ci wax, ndax loolu mooy cosaani mbir yi. Kër Sëñ Tuubaa yi ñuy am ak daayira yi ñuy am ak yépp, loolu ko tax a jóg, loolu fa lañ ko fekk. Bi ñu demee ba nga xam ne nag gis nañ ñi nga xam ne dañuy calcul toujours, nga xam ne xamuñu diine, matériel la ñuy jàppe diine, ndax biñ bindee lettre bi ba pare dañoo joxe ay adresse yoo xam ne benn société dañu ne adresse société nangam, adresse entreprise, kooku déjà feeñal na boppam. Nga xam ne lu ñuy def lu nekk daal di def it nag publicité na ñi ngi def loolu, More mi ngi koy def Canada, woo àddina bépp, fu nañu woote fa, ku nañu wax la, ku nañu tudd la, ñu di leen xamal ne loolu sëñ bi nee na digliwu ko, àndu ci tamit. Ñun ñii mu digal it ànduñu ci, ndax la ko tax a jóg bu doon yàlla rek ak xasida yi kenn waxu ci dara, ndax loolu. Waaye nag ñay def loolu nga xam ne dañuy def lu ne, bu ñu defee lu nekk, bu ñu jëlee daayira benn, ña nga ci jublu dajale ay nit ngir di leen jariñoo, ña ngi leen def boole ca di leen sas, di delale alal jooju, jéem di créer ay société, di jël alal yooyu, alali nit ñooñu di ko yokki seen yëf. Dem ci mbir di ca liggéey ba mënatoo caa am dara, nga wëlbatiku dugg ci yëf yi mu neex, nga daal di ciy far jëlee defet, commencé ci sa ay calcul. Kon mu yëgle ne loolee nga xam ne ñooy mooy loolu ñuy defe tudde ko jàngam xasida, kooku liñ fi doon def moom la ñuy def ba léegi, kenn amu ci loo ci def. Daayira bu nekk ci sa dëkk na nga fa toog, daayira yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa leen tax a jóg, nga xam ne dañuy jël seeni alal, dañuy jël seeni yëf di ko def ci di ko def ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne kii fi nekkal Sëñ Tuubaa barab yu nekk ak yeneen kilifa yi, ndax dëkk bu ne am na ñoo xam ne ña nga ca ay kër, ndax Sëñ Tuubaa kër yi bari na, mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ak njabootam, kenn ku ci nekk am na foo féete, fa nga féete la nga xam ne moom la ñuy def ci di wormaal kooku bu bisam jotee, loolu nañ ko amu ci lenn luñ ci wax lu dul yokk ko, ndax ci yëf yi la, ci biir yëf yi la nekk. Ñi nga xam ne ay doomi seex lañu wala ay seex it, da nga xam ne dañ leen boole woon ak seen njaboot it, ñooñu tamit la ñuy def loolu dara nekku ci, ndax loolu yëpp ci biir yoon wi la bokk. Li wax ji kay mooy ñi sos ay mbir ci biir te jëfewuñ ko lu dul seen yëfi bopp, mooy loolu ñu tudd woon kuréel, jël ay nit dugal ko ci biir loolu, dugal leen ci biir, fexe nag ba niru niru loo xam ne bokkut ak la tax yëfee jóg, di leen rocci. Lañ cee njëkk a def mooy fii la ñuy chargé ay conteneurs yi mbubb di ko ñëw fii, bu ñu demee bu dee Europe ñu di ko jaay ay $50, nga xam ne ñi seq loolu fokk nga sol mbubb mooma. Ñaareel ba ñuy laaj nit ñi laajin wu metti boo xam ne buñ ci jógee la ñuy laaj ñoo koy jël di ko defee carrière seeni société. Beneen ba itam képp koo xam ne ab doom ku sant Mbàkke nga, wala ab doom ku bokk ci kër Sëñ Tuubaa, wala kër foo mën a bokk ci Mbàkke, wala ngay ab sëriñ wala ngay ab seex, yëf yi sa yoon nekku ci, ndax boo fa duggee dañ la naan amoo ci yoon, di la ko wax mu leer, nga xam ne dañ la koy wax ne la fii du loolu. Wone nag ne dañuy njàngum xasida fanaan ne naan seeni café wala ñoo xam la ñuy def ba bët set lañu am, ñu dajale ko def ko lañ leen neex. Bu ko defee nag di wane ne xasida yi Sëñ Tuubaa mi ko xanaa ñi nga xam ne ci diine lañ juddu ne ci, xanaa luñ ca ñemewul woon, xanaa keneen ñi nga xam ne ñooy saytu loolu, xanaa luñ ci daalwul def nga bëgg ko caa def, bëgg ko caa wax, dem ba naan xasida yi lii, xasida yi laa, di ca wax loo xam ne bokkut ak la ko taxoon a jóg, te yow xamoo diine, xamoo dara, ndax yombaay ba. Te itam loolu buñ ko xoolee ba ci biir phénomène yooyu stratégie rek la, ndax dafa yomb, ndax yow bu fekkente ne mënoo wax ci diine dara, buñ la ca waxee dara mën nañ laa caa wax loo xam ne, ndax bu fekkente ne yow foo ko julli, foo ko jàng alxuraan, foo ko xam sa diine dara, kooku dafay jafe, day yomb lool nga ne Sëñ Tuubaa nee na woon ne xasida yi ci la lépp nekk rek, nañ ci yem rek, duñ xalaat leen, dafay yomb, dañuy defe ne pas-pas la, fekk yomb ga la ak li muy gën a faciliter sa yoon, sa phénomène yu mel noonu nag la ñu bëgg mu jeex. Ñu ma di leen jëgal ne la ca Canada sëñ bi diglewu ko, yëguñu ko, ànduñu ci, Képp ku ko defit xëtt nga ndigal, te nag na ngeen xottandiku, bu leen xeeb, bu leen xeebaate sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa léegi xewal nañu, boo nee sëñ bi nee na ñu ne sëñ Saaliwu woon, sëñ Saaliwu ku ne xam ne ne sëñ Tuubaa la, ku ne xam ne ne kenn waxi sëñ Saaliwu kenn ñëwu ko dina ndax sëñ Tuubaa la, waaye ndax waxi sëñ Saaliwu la. Sëñ Saaliwu li may wax rek ne li yonent bi li may faral di wax rek, kalimatu xaq li nga xam ne mooy xawaari joon yi, xawaari joon yi liñ defoon, nga xam ne bi ñu demee ba bëgg a seen yëf, dañoo mujj naan ba moo taxoon Seydina Ali dox kalimatu xaq urida baatil. Am na koo xam ne ku ñuy bu fekkee ki fi nekkal sëñ Touba nga di ko wax, nga bëgg koo jaxase ak am ak sëñ Saliou, xam nga loolu mooy waxi yëfi caaxaan, ndax ku ne xam ne ne ñoom la ñuy def mooy lañ fi fekkoon di ko yokk. Waaye nag ku fi nekkul nga di ko tuumaal ci ne moo la ma wax nangam, ndax moo wax nga jël sa conteneur ñaw ko ay mbubb, boo demee jaay ko, ku ca solut doo ko def, nga séddale ko ci dëkk yi, kii nga jox ko kaala muy jaay, kee ay dàll, kee maxtume mu di ko jaay. Loolu sëñ Saliou def laa ku ne xam ne du wax loolu. Loolu yëpp muy ay yëfi caaxaan yoo xam ne nit da defe ne nit ñi dañoo def pas-pas leen moo leen sonal, ndax magum jëmm moo xam ne bu dee xam la mu xam xamoo ko, fa mu jaar xamoo ko, la mu jàng ci diine jàngoo ko ci, boo ko nee sëñ Tuubaa ngi ne loo ko laaj mu génn ci poosam, nga defe ne da nga koy nax. Yow boo demee di lire ay Karl Marx, defe ne Karl Marx, te loolu ñoom ku ne xam ne ne communisme sax amatul. Bu fekkonte ne ay pexe la rek, kon ñooy moom àddina bi bépp. Yu mel noonu nga di ko def, defe ne loolu ay xalaat la, nit ñi fu ne ñu dugg fa xam lañ lu ne, nga defee ne da nga leen di nax, ndax pas-pas ba ñu am loolu dafa war a jeex. Kon ñooñu nekk Canada ñu di leen xamal ne ñu ngi koy yëgal mboolem koy ab taalibe ne leen bu fa kenn amuñu ci ndigal, sëñ bi diglewu ko, won naa ko lettre bi diglewu ko, man mii mu boolee nag yéen it ànduma ci. Loolu it mooy lépp nag loo xam ne dégg ngeen ko ci bitti, nit di ko fa sos ak lu man di doon lu bees loo xam ne luñ ca yëg, loo xam ne yëgaluñ nu ko, ñun luñ ci yëg ñu dem ci sëñ bi. Waxuñu leen ne ñun buur lañu wala nguur lañu, dañoo nekk ci ndigal te dañoo bëgg yoon wi nag ñu jéem a xool mu bañ a bañ ñi nga xam ne dafa am ñu leen ngemb ci biti. Ñu jàpp ne fi mu ne waxuma la sax yoonu murid, waaye jullit yëpp war a bàyyi xel, rawatina nag kilifa diine yi, ndax am na ñoo xam ne dañ leen a samp, ñenn ñee ngi ci Touba, ñenn ngi ci dëkk yu bare ak ci yeneen réew yi, ñu di leen samp ngir ñu yàq li nga xam ne moom la ñuy tuddee tasawuf. Tasawuf moo bu dul woon ak moom ci lislaam dana doy waar lool, ndax mooy nit koo xam ne ngëmam la jiital, nit koo xam ne léppam pas-pas ci la ko teg, nit koo xam ne soxlawul alali àdduna, waaye koo xam ne yow looy def bala ngaa tàmbali alal nga ciy jiital moom ciy mujj. Kon ñu xam ne ñooñu nga xam ne dañ leen a ngemb ngir ñu nekk ci loolu, nañu xam ne nu ñu dimbale taalibe yi, rawatina ñu nekk ci biti. Te lépp lu am ci biti nag ci biir la départ, waaye nag ginnaaw ñun suñu ñoo wax ci biir, ndax ci biti lañ ñu sas, waaye luñ fa gis nag danañ ne lii moom la. Moo tax ñuy bàyyi lu xel muy yooyu nga xam ne dañ koy def yépp, te kenn ku ci nekk ñu di ko mbubboo, nga xam ne ñu ngay yor seeni société, yor seen direction générale, yor seen, nga xam ne lu ñuy def lu ne xaalis ci njëkk, xaalis ci mujj. Loolu ñu xam ne mbir mi matériel taxu ko jóg, pas-pas moo ko tax a jóg, waaye ay calcul, conviction moom la, maanaam pas-pas la, waaye du ay calcul. Loolu nañ ko bàyyi xel. Mu mel ne kon ñi ngi koy def fu ne. Ñu xam ne nag pexe yi ñuy def, nga xam ne ñu nekk ci dëkk bi dem nañu ba loolu ñu daan wax kuréel, demoon nañ ci ba carré ci parti politique, te ñun lépp lu ñu leen wax rek noo ngi document yoo xam ne sax dañoo àggagul ci war koo génne, ndax dama leen a waxoon ne leen par étape la, fu ñu ci àgg rek danañ génne la fa jaadu. Am na ci dëkk bi sax ñoo xam ne am nañ ci ay barab yoo xam ne ña nga fi former ay nit di leen entraîner, xaw ma lu ñu bëgg. Am na ñoo xam ne ñu nga denc ay ngànnaay ci biir Touba, te man responsabilité bi wax xam naa ko, ndax du ma defe naa ne du ma nekk ci lu toll ne rajo bi ak télévision di wax ci turu kilifa yi ba noppi wëlbatiku di ca dugal sama yëfi bopp. Bu mosuma dugg ci mbirum kenn, mosuma dugg ci lu ma ñemewuma wax lu ma diine ak lu sëñ Touba, mosuma caa ñëw. Lu ma wax nag ci leneen loo xam ne ñëpp la concerné, nañu xam ne ñëpp la concerné. Li ci deset ñu gën koo jëmale ci kilifa diine yi, rawatina ñi nga xam ne ñëpp ñoo bokk ci kër sëñ Touba, muy seex yi, muy taalibe yi, muy ñi bëgg sëñ Touba, te muy ñu xam ne maam Morom kese ku ne kum neex nga saaga ko wala nga wax ko loolu neex, kooku beneen affaire la, bu boobaa mu lijjanti ko yow wala moo xam. Waaye su ñuy wax nag ci tur loo xam ne njëriñul ñëpp ak loraangay yoon wi la, koo xam ne ci sëñ Touba nga bokk wala noo ci foo mën a bokk, mu bokk ci Maam Maaram bopp Maam Mor Anta Sali ba ca Maam Maaram sax, ndax kilifa diine yëpp la concerné.
Moo xam tariixa boo mën a bokk, ndax seen pexe bu jubee lii jëmmi lislaam wala jëmmi ak tasawuf moom nga xam ne mooy ñiy defar nit duutu am, ndax loolu moom lañ leen fi tege. Ñu xam ne kon bu ñuy boo xamee ne am na lu la naqari ci Maam Mor, kooku du dara, kooku moom fi lañ ko fekk, day am ñu la naqari ci moom, am lu ko neex ci keneen, kooku du dara. Waaye nag bu dara desul lu dul nag loo xam ne intérêt luy defar la, nga bañ a xool jëmm ja, xoolal lay defar nga xam ko. Moo tax dama leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen laa ko sañ a wax te ma bokk ak yéen, te xëy na ci wàllu ndaw la, xëy na ngeen xam ne yëf yi bu ngeen ko bàyyee, bu ngeen ci jàppul, su ngeen demee ba ci kanam noonu xëy na ay mag lañu, waaye yéen ndaw yi yéen a war a jógal seen bopp. Ndax am na ñoo xam ne seen pexe bu jubee ca kanam tuuti da ngeen bëgg a dem ci jumaa ji sax di ko ziyaare, ñu ne leen dañ koy raxas, tey kenn du fi dugg. Te man li may wax lépp xam naa ci dara, ndax maa ngi document yu bare. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu. Ñun nag ñuy xam ne amuñu lu ñuy xalaat wala ñu di ci rang-rangi wala dara, ndax xam nañu bu baax li ñuy waxee. Moo tax damay wax ne toujours léeg-léeg nga dégg ñu duñuy wax lu ne. Bu njëkk sax damay nettali nit ne leen bu njëkk boo mosaan wax sax sa bët bi suufa ci damay, boo ma tooñee damay mer, wala nga wax ma lu ñaaw damay mer, ndax dama dul xam ne loolu nit dana wax nit lu dul ñaaw te loolu amul. Du ma mu yàqal ma lekk wala naan. Léegi si nag bu ma toogee sax benn bis bu ma déggul wax ju ñaaw damay tiit, defe na dara lu xew la. Kon loolu kon safatuñu. Dama ci nettali rek maanaam fi benn maanaam benn mbëru làmb boo xam ne xëy na loolu ci sujet bi la sax, waaye melal la rek. Dafa amoon ñaari mbër yoo xam ne dañuy liwaat, dañoo war a bëre. Ñu dem ba menn mi nag Yàlla def mu bare ay supporters lool, ki ci des amul kenn ku ko topp. Ñu ne dem ba daal ñu tàmbali bëre bi di war a bëre, am ñu ñëw ci nag ci ki nga xam ne moo siiw, am ndëgër laay lool, am alalam, ami nitam, am yi ko lu dëgër lu daal ba jàpp ne moom kenn waru ko mën a kii. Ñu ne ko nag yëf yi daal gëmoo ne dana mën a nekk ci, ndax kii daal jërul ngay bëreek moom, jaru ko. Mu ne nag mënu koo ñàkk a def. Ñu dem ba nga xam ne daal yëf yi xëy na mënu koo ñàkk a def, ndax wóoluwuñu kee. Ñu ne daal benn kon nu ñuy def, benn kenn ci suq yi ne daal li gën a am solo kon moom nañ fexee toj làmb ji rek mu jeex. Ñu ne nañ koy toje, benn suq bi ne kon nañ ko guddeel, buñ ko guddee ba marax rek danaa fexe ba mu toj. Yàlla def ñu guddeel ko, bi marax si maasee rek benn suq bi ci biir jaxasoo bi noonu rek mu wut benn martu 5 kilo, fexe ba tolloo ki muy war a bëlee rek dóor ko ko ci bopp, daal di daw dugg ci làmb ji, defe ne dee na. Dégg waay yi di bàkku ne wax ne am na koo xam ne ab petaawam dafa dagg dal ko ci bopp, waaye nee na tàgge ba dem na. Ñu di leen xamal ne bi ñu liewtoo ba yëf yi jaxasoo ba ñu tàmbalee rek, bi ko waa ji dóoree dafa mujj wëlbatiku topp bisaab yi yeeg junjeer yi di ko sotti ko, defe ne saafara la. Loolu liñ ci jublu wax rek mooy Sëñ Tuubaa du la jox, doo jël dooleem mu jox la dooleem ne la jëfandikoo ko, nga wëlbatiku ne ko da nga ko ciy xeex. Def naa ne du war a mën a toog di la seetaan. Kon na ngeen delluwaat ci yëf yi. Li ma ci mujj rek mooy ñi ngi woo képp kuy mbokk ak képp kuy ab taalibe ak kilifa diine yi nga xam ne sama baat li man du man maay wax, waxu yoon wi la, te ki ko jiite mooy sëriñ bi. Ñi nga xam ne nag dañuy ay bokk te ay nit nekk ci seen ginnaaw di leen bumax ci seeni mbokk, nañ ko bàyyi xel. Nit ki ku la bumax ci sa mbokk jaxasoo ak moom, ma nga des ak mbokkam. Te ñun amuñu lenn lu ñu ëmbal nit, amuluñ dara nit. Am na ñoo xam ne nag seen intérêt jaral na leen lu ne, fu ne ñu ngi fay dugg jaxase fee, kee sa nanga, kee nanga la, ma ngay def lee kii lu tax muy defee nii. Loolu bu ñu leen ci dugal. Yéen ñi bokk Sëñ Tuubaa, yéen ñi bokk Maam Mor Anta Sali, yéen ñi bokk Maam Mor Aram, dajal xool leen te xam ne mbir mi yéen dañ ko liggéeyal. Du yàqu nag, nit waru ko wax, ndaxte ñoom li ñu war a def def nañ ko. Waaye nit ki bu fekkente ne dafa def la muy def ba noppi ëmb ko, mu nekk aw doj wu mag, mu ne la su ngeen gisee lu ngeen xamul jàppoo leen ko, dóor ko ca loola mu fegal leen. Su fekkente ne nag da ngeen a dem ba mujj ngeen fejarte doj wa, muy ay doj yu ndaw, kenn ku ne yor ses ndoj, kooku duutu man dara. Noonu nag moo tax doj bi du yàqu, doj yi du yàqu, waaye na ngeen ko doon mën a jariñoo pour mu yàq mu defar dootu ko man, ndax bu fekkee mënatu la lor kenn, kooku bu dee doj doj rek la, waaye mënatu la lor kenn, te ku ne yor ca it du tax nga mën a fegal dara. Kon nañu bàyyi Yu bari nañu dajaloo na xale yi ngeen góor góorlu, jël seen responsabilité, jël seen responsabilité ci dëkk bi, jël, ndax sëñ bi moom da ngeen koy mën a dimbale. Sëñ Tuubaa bi fi nekk da ngeen koy dimbale. Dimbale gi mooy li mu bëgg mooy lu setal barab yi, lu del nit ñi ci Yàlla. Ñi nga xam ne nag dañ fee nekk te nekk fi leneen, ñoom nañ dem ak ñoom ba ci kanam, ndax booy boo ñu xam ne pexe yi xam nañ ne am nañu matériel, am nañu ay pexe fu nañ dugg nañ fi, waaye dañoo xamul mbir yi rek, dañoo xamul mbir yi fu muy jógee. Suñ ko xamoon, defe naa ne yooyu de, ndax xëy na naagu nañu, ndax defe nañ ne calcul nañu ba am la ñu bëgg, waaye fañ ki la jox doole moom, saa boo demee ba bëgg a wëlbatiku, bëgg a dal ci kawam, yaakaar naa ne du toog di la seetaan, foog mu jëlaat dooleem. Kon daal ci gàttal ñu
Sëñ bi, bala ngay jeexal, dañu gis ni lettre bi nga yor ni mu bàyyi ko Canada, fondation bu ñuy wax Fondation Sadul Musafir, ñoom ñoo koy woote ci ndigalul xalif général des Mourides la ñuy wax. Waaye ñu gis ci seen programme indi nañ ci wax ni danañu def njàngum xasida, waaye chant traditionnel itam dañ ko ci boole, te loolu mooy woy, ndax wax nañ ci programme bi ni dafay am culture. Mu mel ni comme même bu dul njàngum xasida bi aussi invité nañu diaspora bi, moo xam Afrique ak pays yu bari. Waaye gannaaw xasida itam dañoo wax ni dafa am chant traditionnel, te chant traditionnel mooy cosaanul Sénégal, mooy woy yi ñu daan woy.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga ñun tooguñu rek di kii, ndax wax naa ne dañoo mos amuñu woon ndigal ci wax lu demee nii, waaye diggante 30 at yi wala ëpp na ko sax, lépp lu am ci ñiy xalaat noonu xam nañ ko bu baax, waaye nag sëñ ñi ci woon a wax. Loolu li koy waral mooy li ma wax rek: bu fekkee da ngaa nekkoon chef d'orchestre, nga xam ne looloo nga xam woy ak musique, wala nga nekk ab guitariste, même wax naa ko sax ba ci jàngin xasida yi, jàngin xasida yi sax gis na ci am nañ ci yoo xam ne rythme yi ñuy def dis bu rythme yoo la yoo xam ne boo ko xoolee ba ci biir rythme musical la. Loolu noonu la, loolu la ñu xam. Moo tax bu fekkente ne loolu loo koy waral rek mooy la bu ca àndut, kooka du ko mën. Loolu rek la. Ay chef d'orchestre ci nekk ak ñoo xam ne xamuñu lu jëm ci diine, waxtu wu ne ñu ngay lijjanti lu ñu amee alal te mën ko. Bu ñu amee, bu ñu wëree wër wër seen yëf doxut, ñu wëlbatiku jël ko ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ku ne ku ñëw rek mu xajal la. Noonu rek la, loolu rek moo ko indi, mooy ñoo xam ne lañu xam mooy woy ak fecc. Ba tey li ma waxoon rek, ndax ci sant gi itam ñu ngi ciy boole waa Tenerife bi nga xam ne moom lañ mujj a dem, muy ay tàmbale ko ci sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Cheikh Lo, xam ba ci la fa ci Las Palmas, ci teeru bi ak ñi nga xam ne lépp li nañ fa taxawee ak kilifa ya nga xam ne yëpp ñoo fa nekk. Ñu ngi leen di gërëm, di sant taalibe bi yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lii mooy déclaration bi nga xamante ni Serigne Mamor Mbacké bu Cheikh Mourtada Mbacké, moom mi nga xamante ni bii moom la Cheikh Sidil Mokhtar mi fi toog toogaay ko tedd ci Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba féetale bokki taalibe yi nekk bitim réew. Déclaration bi la doon def. Kon mbir maa ngi noonu, noo ko déggandoo. Nu ñaan Serigne Mamor yàgg lool ci wetu magam ju tedd ji di Cheikh Sidil Mokhtar, te sunu borom musul ko ci am ndok. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.